Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar, di ñaanal sunu kilifa bu baax bu tedd gii di Cheikh Mouhamadul Kara Sylla, Yàlla defal ko tawfiixi àdduna ak àllaaxira, Yàlla defal ko fan gudd ànd ak wér. Li mu yéene liggéeyal maam yu tedd ya moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njort. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci dolli si lam ko santoon, ndax fa muy féete woon at mu ne, bis bu ne, waxtu wu ne, dañuy gën a féete fu ko gën a kawe. Sëñ Xaadim, li nga wax lépp dëgg la. Waxe aal nag moo mel noonu, waaye sa aal ji moom tey arrangé na noonu, ndax lépp dëgg la. Te wax bu génn ci xol baaxoo na dugg ci ab xol, te wax ji dugg na ci xol yi ñëpp. Kon jërëjëf. Kon ci kàddu sëriñ bi, mi ngi wax ne li ñu dajale fii moom daanaka jërul wax, ndax ñun ñëpp maase nañ ko xam. Li ñu fa dajale mooy ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def. Fu nit di wootee, moom moo tax ngay woote. Kon moom bu wootee tey, Cheikh Mouhamadul Kara li mu jàpp mooy bu fekkoon moom tundum la, dana ñëw ci kër gi sant fi Serigne Touba, lépp lu fi war mu def ko. Doon na ko neex lool nag mu geesu gis ay mbokkam, gis ay taalibeem, gis ay xaritam, gis ay am di jàmmam. Mbégte mu waroon a am ci bu doon kenn, dana ko am ci junni. Moo waral mu am mbégte moomu. Li waral mu am mbégte bi nag mooy dafa xam ki tax ñu daje fii. Bu fekkee da ngaa gis nit bëgg ko, yéene ko njariñ, gis mu waaxu jëm sa njariñ la, da ngay bëgg lool. Loolu moo waral mu am mbégte mi ba tax mu bëgg sant mbokki boppam yi ak xarit yi, wóllëre yi ak am di jàmm yi, taalibe yi. Ndax Sëriñ Tuubaa kat moo waxoon ne: alhamdulillahi lazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy fay ñi nga xam ne ñooy jëf jëf ju baax te di ko rafetal. Jàpp naa ne nag jii jëf bu rafetul, xaw ma beneen jëf ju rafet. Nit koo xam ne dafa dagg ay yitteem, jël alalam, jël léppam, jëme ko ci ab sëriñam, te yaakaaru fi dara lu dul aw lor. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa loolu gisal nekku ci, leneen nekku ci. Kon jëf ju sell ngoo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant Sëriñ Abdul Xuduus mi nga xam ne ab jarbaatam la, nga xam ne léegi la fi jóge, ak Baye Cheikh Sylla mi nga xam ne rakkam la, léppam la, ñu yàgg lool, mu koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex, ak Baye Abdul Ahad Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñam, di rakkam, di xaritam, di léppam, mu yëkkati fi kàddu yu am solo dem ci soññu ñu ndigal loo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon. Kon mi ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal li nga xam ne moo am solo àdduna ak àllaaxira, Yàlla na daje moom. Sëriñ Bamba Jóob it léegi la fi jóge, mu yàgg fi lool, ànd ak waa këram ñëpp, ak ànd ak soxna Seynabu Ñoom, soxna Seynabu Jóob bu Kaolack. Sëriñ Maxtaar Juuf it moo ngi fii ci wetam, di wëllëre mu yàgg yàgg yàgg, di taalibe bi, di xaritam, di léppam. Sunu cant ñun taalibe yi nag da koy tënk ci cantu Baye Muudu Moustapha ci la moom Mama ci la Abdallah jàmbaar. Ñu sàkku rek ñun ñëpp ñu maase ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Wëllëreem wii ci wetam di Sëriñ Kiifa Gajaga, di taalibe bi léppam, mi ngi koy sant bu baax, ak sëñ Abdou Samb mi nga xam ne léegi la fi jógee, ànd ak Sëriñ Aliou Badara Mangane ak suwe maire Kaffrine, mu ànd ak it Sëriñ Mamadou Ba, commerçant Kaffrine, ak Baye Cheikh Sarr mi nga xam ne moom Yàlla moo dogal bëgg gi mu bëgg sëñ bi tax na mun ta wax ci moom lu bari. Bu tàmbalee ay kàddu, ay jooy la ko yeggalee, waaye yëmut ci wax képp de, li muy jëf moo ëpp li muy wax. Bu fekkoon day wax di jooy rek, mën na noo ndax ne moom Moustapha ci la yam rek, waaye moom mënewul wax, jëf la ma ne. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, mu yàgg ak sëriñ bi lool, sa ñam rek la war. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Sëriñ Mamour Ndiaye moom it lépp la sëriñ bi, ànd ak soxnaam ak njabootam yëpp, mbokki soxna yi kenn desut. Mi ngi sant soxna yi boppam yi bu baax, tàmbalee gi ci maam Faati Mbàkke, soxna Faati La soxna Seynabou Cissé ak soxna Yacine Dieye ak soxna Fatou la mi nga xam ne moom rakkam la, rakkam la, wëlëreem la, léppam la, ak soxna Nafi Ñang mi nga xam ne ak Baay Faalam la, ak ñi mu àndal ñëpp, ñi mu tudd ak ñi mu tuddul ñëpp daal. Sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Soxna Jooja yi ak soxna Nduura, sëriñ bi mi ngi leen di beral seen sant bopp. Kon daal képp koo xam ne nii bi jant bi fenkee ak léegi sa tànk tege na ci buntu kër bi, sëriñ bi mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeexi àdduna ak alaxira. Bu ko defee it ñun taalibe yi ñu gën a bàyyi xel rek Sëriñ Tuubaa mi tax ñu daje fii tey, nekk na ci loxol tubaab yi, nekk na njaareem gii 33 at yoo xam ne nii Tuubaa gi mu gën na bëgg ci xolam, demu fi benn yoon lu may ne bis biñ ko fi indi. Mu doon lu metti lool, lu doy waar, lu kiimaan, waaye muñ nga ko doon muñ, gore ga mu nekkoon ak pas-pas ba mu amee woon, bu jàpp ne ñun ñii si taalibe yi kenn si ñun wërta amee pas-pas bu nuroog booba, doonte pas-pas ba mu amee woon moom kenn mënu ko am, waaye pas-pas bi nuroog pas-pas ba Sëriñ Tuubaa yoroon, taalibe bu ne war na koo jéem a am. Sëriñ Tuubaa moo wax ne ñeent ñii ñoo aju si man, taalibe bu ne war na ci xool boppam kan la si ñoom. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ki nga xam ne day jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, di ma liggéeyal man Sëriñ Tuubaa, adduna si ñu ne dafa gis lu ko naqari, yawmal xiyaama dafa gis lu ko naqari. Kooku mooy kenn ki. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne day liggéeyal Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg, waaye du jaamu Yàlla dara. Nee na balaa faatu fii ci àdduna danañ ko fi isaab, dana fi dajeeg lu ko naqari, waaye bu faatu du tàbbi àjjana. Foofu nag daanaka fi la murid yi bëree bëree bëri nekk. Ñu bëree bëri ci murid yi rek bala ñoo faatu sonn, waaye ko ci faatu dem àjjana, ndax bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, nangu nañ ko liggéeyal, waaye jaamu Yàlla moom boolewul ko ci, nan ko ciy boole nag ci la bokk. Ku ñetteel ka nag mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom waxu ci dara. Nee na ci fenu lëndëm la ne, te bis dana ñëw moo xam ne nekkul ci dara. Ku ñeenteel ka nag mooy ki nga xam ne du jaamu Yàlla, du liggéeyal Sëriñ Tuubaa, na leer nañ ci xumaag moom dara adduna, yow xiyaam fi moom dara. Kon bu nekkoon ñeent yi, ki ci ëpp bénéfice mooy kii liggéey Sëriñ Tuubaa. Koy liggéey Sëriñ Tuubaa bii ñu am te jaare ko suñu buntu muy jàmbaar di jëwriñ, mbooleem ay kilifaam yëpp gërëm ko. Ay waaye rikk waaye bu nax suñu bopp, buñ bëggee buñ tax tegoo ci yàq di ñuy seedeel nekk dëgg, buñ dajee ëllëg yow xiyaam Sëriñ Tuubaa duñ sëgg, du ruus. Ah waaye faaw ñu soppi doxalin, faaw ñu xoolaat, dañuy nax suñu bopp rek. Yow man nga lii la sëñ bi sant lépp doo ci def dara, bu taxawee ci kanam mbooloo mi nga def loo kenn loo xam ne kenn xamul lan la. Yëf yi moom ab murid waru ko yor, yóbbu la sa daara ca nga daw, nekkoo la fa sa bopp, nekkoo la fa sëñ bi, ndigal jëlewu la fa, boo ñëwee ci marché bi bëgg a yàq jàng sëñ bi, loolu pour lan la? Fan la tege? Amul benn njariñ. Faaw ñu xoolaat suñu bopp ñun taalibe yi. Yàlla na Yàlla defal tawfiq àdduna ak alaaxira.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.